Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokku téléspectateurs yi nuy seetaan, waxtaan na ak yéen ci 10 émission yoo xam ni ak benn. Tey dañ leen doon wax nattukaayu Yàlla ak ni ko Alxuraan indee ak ni mu nekk ci nit. Parce que fi ma bëgg a jëm ak yéen mooy bi koy Yàlla bi mu ko wàccee ci nit ki, nan la ko nit ki moom itam defare ba mu egsi ci ñun. Donc li nga xam ne moom laa bëgg a comment récapituler tey mooy ma delluwaat nu baamtuwaat li nu waxoon ci 10 leçon yeeg benn yépp. Damay nuyu mboolem ku may xool, di sant nag Yàlla mi nga xam ni moo nu jox ak tal ba nu toog fii di waxtaan ak yéen, jox leenu tal ba ngeen a toog di ma déglu. Bu nu paree nu julli ci yonent bi nga xam ni lii nuy waxtaan yépp ci moom la rek, parce que yonent bi ci la Yàllay faye, ci la Yàllay gise, ci la Yàllay defe. Bu nu paree nag sant sunuy kilifay diine, parce que foo taxaw mën a wëlbatiku yëkkati sa dënd rek, dafa am ñoo xam ne ñoo leen ko liggéeyal ba nga mën koo def. Kon ñooñu nga xam ne ñoo nu ko liggéeyal, dañ leen di sant. Yemunu ci sant gi yëpp, dañuy wormaal sax ñoom seeni ñu jóge ci ñoom, seen askan yëpp, ñi nu jur ak seeni sët ak yëpp, parce que loolu moo ŋànk Sénégal, moo tax ba léegi stabilité bi am ci dëkk bi am fi. Loolu bu paasee, nu wëlbatikuwaat ci waxtaan wi di wax ni bi nga xamee ni mujjee na bi commencé nanu, danu ni amul benn civilisation boo xam ni Yàlla dina ko teg ci àddina, nit ñi di ko wax ci làngu jàmbur. Kon ñun ci làng bi nga xam ne moom la ñu nàmp la ñuy wax ak yéen, yëg-yëg bi nga xam ne moom la ñu am ci jaamu Yàlla ba Yàlla dinu ci compal ci Alxuraan, nu koy waxtaan ak yéen di ko faram-fàcce. Kon loolu bu fekkee ne am na nu koy waxtaan ci làng bi nga xam ne moom la ñu nàmp, léegi daf nuy dese nu waxtaan ak yéen maintenant ci nattukaay yi nga xam ni ñun yëkkateegun ko, waaye dañu xool ci ñi yëkkati ba am civilisation nan lan ko defee, ñu wëlbati ko xool ko ñun itam ci Alxuraan ba nga xam ne buñ ko yëkkatee du am benn dépôt. Ba nu ko commencé, wax naa leen ni àllarbay Touba TV, àllarba ju ñàkk lañ koy def à 15 heures. Bu nu ko defee àllarba 15 heures du samedi, nu rediffuser ko à midi. Adresse yi nga xam ni moom pour jot ma yépp a ngi fii. Te tey nu ngi def suñu fukkeelu émission ak benn. Kon dañuy dellu siwaat fàttali leen, parce que Yàlla dafa wax, dafa interpellé yonent bi ni ko fa zakir, fàttalil. Yamul ci foofu de, daf ni ko ma innama anta muzakkir, ndax yow ab fàttali ko am nga nga. Kon képp koo xam ne da nga am xam-xam boo xam ni Yàlla daf la ko yenkewal, da nga war a fàttali nit ñi, parce que xam-xam bi du génn ci ñun, ñun ci ñun la ne. Boo koy génne nag, kon boo koy wax nit ñi, ñi nga xam ni ñoom itam ñu ngay dégg, dañu koy mën a fàttaliku. Moo tax yonent bi bu daan toog, Jibril ñëw ni ko dama lay jàngal, daf ko daan wax jàngaloo ma, danga may fàttali. Kon Ñu itam dañuy wëlbatikuwaat li nga xamoon ne wax nañ ko ci 10 émission yi ak benn, nu delluwaat ginnaaw def récapitulatif, mooy fu nu awoon yépp nu awaat fa ba man leena sa émission biy ñëw, nan la mag ñi jëkk ña avant sunu jamono bi tàggate xam-xam bi, nan lañ ko dence ak nan la egsee ci ñun. Kon bi ñuy commencé, dama leen waxoon ni leen Yàlla dafa nekk ca kaw, fii mooy le ciel, nit nekk ci suuf, fii mooy la terre. Nu ne Yàlla day jël leeram wàcce ko, mu jóge ci kaw di wàcce ci suuf. Nu ne la nit ki moom bu wàccee ci suuf moom day dox. Lii tubaab baa ngi koy wax les axes orthonormés. Booy di ñëw ci géométrie, axe yi nga xam ne moom ngay liggéey pour mën a situer benn point ci temps beeg ci espace bi, ci fii rek nga koy defee. Or lii mooy li Yàlla wàcce ak li nit ki dox. Ma ni leen woon keroog, Yàlla moom fii 13 la fi wàcce. Nit ki bi mu ñëwee 37 la nekk, muy ëwël. Waaye bi mu liggéeyee ba mu sës, aaxir la ñu nekk. Kon ñetti point yi, départ bi 13 la, arrivé ci kaw siis 37 la, terminaison bi 801 la. Kii waxtaanoon nan ko. Ma bëgg maintenant ci biir waxtaan bi nan laa ko indi woon, nan laa ko indee. Dama ne wàcce bi Yàllay wàcce fii moom laa wax nii, ni la Yàllaa nekk ci kaw, Muhammad nekk ci suuf, nit nekk ci suuf di Muhammad. Nu ne la fii day wàcc, fii day dox. Mais fii pour leer gi wàcc, Yàlla def ni kun, kun di 70. Leer gi ni car wàcce, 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 wàcce ba fayakun, mu ñëw taxaw. Kon ba entre 70 ak 166, 96 étapes la. Nit ki commencé dox fii, di dox, di dox, di dox ba mu sës. Bi mu sësee, nga gis ni 166 bii daf ko dëpp. Nu ne la fan laa jële loolu? Ma ni ci organisation ba nga xam ne moo nekkoon ca Màkka, yonent bi wàcc, Yàlla yónni ko ni ko da ngay wëlbatikuwaat, civilisé waat nit ñi, jàngalaat la nan la ñuy comporté woo, parce que mbir mi demoon na ba saay. Di leen wax ni kon lay jóge ci Yàlla di wàcc, xam-xam boobu mooy xam-xamu chiffre, ci la Yàllay compter. Ni la kooku moom la ñuy tudde ilmul raqm, mooy la science des chiffres. Yii yëpp waxoon nañ ko ci émission yi, waratu leen a mën a jaaxal. Nga natt la science des chiffres, ilmul raqm, mu jox la 515, 511, 511. Nu ne la lu mu jàpp, nu ne la saqfun, saqfun mooy plafond. Kon da ngay gis ni bu fekkee ni da nga nekk ci néeg, li la tiim mooy xam-xam bi nga xam ne Yàlla daf ko wàcce, muy chiffres yi, parce que mooy jumtukaayam. Nu ne la moo jàppaat it bàyyi su gëstu, parce que kii ba muy wàcc day wàcc di wàcc di wàcc ba lépp am ci àddina. Kon yow bu fekkee ne da nga ko bëgg, nga bëgg a xam nan la Yàlla di wàccale wàcce leer gi, da nga koy gëstuwaat. Bi mu ñëwee kon fii Di dem fii nit a fi ne, nit day wax. Wax nag ba nu ko dëjee moom itam nu ngi ko tudde ilmul uruf. Ilmul uruf jàppal la 465, 465. Nu ne la lan la jàpp? Nu ne saddaxi muniir. Boo demee ci wasamaay wataarixu dan la ne wasamaay zaati raj i, ca asamaan la nuy lan fa la dellu ba ne war ardi zaati saddaxi, ci suuf nag la bën bën bi nga xam ne ci ngay wëlbatikoo pour delluwaat ci kaw asamaan fa la ne. Kon bën bën boobu nga xam ni mooy bën bënu leer gi lay mën a delloowaat, kooku mooy ilmul uruf. Kon da ngay gis ni ci wax ji nga xam ni nit ñi tax def nañ ko ci kaw suuf ba liggéey liggéey bi Yàlla li bi Yàlla sante woon, santaane woon, nu bind ko, foofu la nu war a mën a awee. Nu ne la ilmul uruf lu mu jàpp it, nu ne la mooy imaamul xuraan, mooy prototype, nattukaay bi nga xam ne moom lañ teg pour teg alxuraan. Nu ne la moo jàpp it, nu ne la juróom ñaari couleur yi nga xam ne Yàlla moom la def ci àddina, nu tudde ko xon. Kon kii bi nuy wàcc islam, waxuma la ca yent Yàlla Ibrahima, organisation ba nekkoon ca Màkka laa wax. Yàlla dafa wàcce benn yonent bu tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu amoon ñeent ñu ko encadré, nu tudde leen xulafaawu rachidin, mooy ñeenti xalifa yi nga xam ni danoo jub di jubal. Moom bi mu génnee àddina, ku ko remplacer da ngay jël tampon bi nga xam ne moom la daan signé, muy jaaro ba mu nga xam ne moom ngay donn. Bi Ababacar dikkee donn ko ba jóge fi, Usma ki Umar jël ko. Umar bi mu ko jëlee donn ko ba jóge fi, Ousmane jóge fi jël ko. Ousmane bi mu ko jëlee, benn bis muy root ci teen bi, jaaro bi wodd, fa la jaaro bi réere. Mais luy Ousmane? Parce que boo bindee Ousmane, calculé na ko, daf lay jox 661. Kon da ngay gis ni ci histoire bi yonent bi ni mu dundee ak xulafaawu rachidina yi sax, nu ngi lay mooy théorie bi ma lay teg rek. Fii la leer gi jóge, mu ngi yem ci 661. Islaamu yonent bi ma ngi commencé ci payakun, moom mu ngi ci Muhammad, ndono ga ma ngi yem ci Ousmane. Bi Ousmane génnee àddina, Ali war a ñëw, dañ koo xeex ba mu jóge fa dem Irak. Kon da ngay gis ni histoire xeex yeeg yanuy wax nit ñi di ko def ay taarix sax, boo ñëwee ci chiffre rek di nga xam lu tax. Kon lii war na mën a leer. Nu ñëw ci maintenant leçon bu mujj bi, ni ba Yàllay wàcce kees ga, dafa am lu mu ko yebe. Kon Yàlla dafay yebaate. Bu lay li yebe mooy arme yi nga xam ne moom la lay booleel pour que nga mën a liggéey liggéey bi nga xam ne da nga koy da moom la la sant. Kon bi muy wàcce Aadama, lii la ko yebe. Waaye damay ñëwaat toujours ci axe bii ni la fii Yàlla nekk du lu nu mën a laal, du lu nu mën a imaginer, dañu koy xayma rek fa Yàlla ne. Waaye ba mu wàccee leer gi mu ñëw ci kaw suuf fii, dinañ ko ma fi la ñuy dunde, mën nañuy gis di ca dox di def yépp. Kon fii abstrait la, fii concret la. Mais nit ki ci boppam, bi mu wàccee ci concret bii, day wëlbatikuwaat jëm ca Yàlla. Kon day wëlbatikuwaat jëm ci abstrait. Kon da ngay gis ni ci axe orthogonal bi histoire humanité, da ngay xool am na foo xam ni bu nuy wax Ci loo xam ne mën nañ ko laal la, mais am na loo xam ne buñ koy wax kenn mënu ko laal, xayma rek lay nekk. Kooku it il faut nu dégg ko. Kon nga gis ne biñ ne wa alama aadama asmaa kullaha, fi aadama booba wàccekul ci kaw suuf. Nu wàcce aadama ci kaw suuf, lin ko yeba woon mooy xam-xam bi, mu tàggat ko ba def ko benn livre, tudde ko Tawreet. Nu jox ko Moussa, mu génn Afrique, parce que yooyu yëpp ci Afrique la passé woon. Mais bi nga xamee ni Moussa réer na ci yoon wi, nu dem 5000 at, nu rétabliraat ci càllale gi, yont Yàlla Muhammad ñëw. Mais kon wa alama aadama asmaawu kullaha bii nu joxoon aadama, te kii doomu aadama ñëw liggéey ko ci kaw suuf ba mu nekk libre, ñu livre ba réer, nan la ko Muhammad jote? Nu ne Moussa, yonent bi, Yàlla daf ko woo ci waadil muxaddas, muy Tuwa. Tuwa dafay jàpp 25 boo ko bindee, dal di koy jox mission. Mais Moussa day dox ci kaw suuf, mooy le concret. Ñun ci aaxir fii yonent bi la ñu indil une forme est abstraite, parce que forme du lu nu mën a laal, da nga ciy dugal li ab li concret rek ngay mën a xam ni forme bi nii la. Booy imaginer dama bëgg a defar dara, weer wala kopp wala dara, li nga xam nan la war a mel, mais tant que jëloo matière nga def ko ci, nit ñi duñu xam li nga bëgg a wax. Kon da ngay gis ni bu Yàlla nekkee dans l'abstrait, doomu aadama bi mu wàccee ñaar, moo tax nun la ñaari génération am. Génération bi jëkk bi nekk dans le concret, dañu dem ba ci yàgg nu dagg ko, mu nu dow 5000 ans, nit ñi soog di ñëwaat di commencé waat civilisation bi nu nekk dans l'abstrait. Civilisation bii nag 2016 kii 2016 ans lañ ci dow, te nu ngi toujours dans l'abstrait. Kon nan lañ koy déggee? Nu ne la kon bi nu indee kii Moussa, dañu ko indi ci benn vallée, aw ndigg woo xam ni Yàlla bu lay fal fo ci loolu la lay fale, jox ko mission. Yonent bi min ko nga mi nga xamee ne moom itam nu ngi koy préparé ci 25 at lan ko préparé. Nan lan ko préparé? Dañ ko may benn jigéen bu dudd Xadijatu. Mais Xadijatu boo ko bind, boo ko calculer, mu jox la 622. Kon da ngay gis ni fii Aadama la. Aadama ba avant nu wàcce ko fii, Yàlla la. Avant mu wàcce Aadama, mu wàcce Aadama fii, Aadama la. Aadama bi mu liggéeyee ba pare, dafa moom itam bi mu xamee yëpp yi ni Yàlla ni nga xam ne noonu la leeru Yàlla gi awee, mu toppaat ci. Moo tax daf ko dagg, nu recommencé ko. Bi ñu koy recommencé, Mohammed bi mu ñëwee ba muy am 25 ans, donc nekk ci Towa, nu may ko ku tudd Xadija. Moo tax mission ba nu koy convoqué ca mission bi muy def mirage bi, bi mu ñëwee wala xadaree nasatul uxra la wax, lam fa gis masoon na ko gis. Kon da ngay gis ni lii bu nu ko assimilé, gis ni fii kon mooy 13, fii la 13 di liggéeye, fii la 37 di liggéeye, fii la 801 di liggéeye. Waxtaan nañ ci lu yàgga yàgga yàgg. Léegi dañuy commencé waat. Kon ngeen gisaat leçon bi nu defoon dernièrement, ngeen gise ko beneen façon, parce que dama leen wax ni leen ba conteneur ba nekkee ca asamaan, aadama bii dañu def ci moom aadama ci biir. Yemul foofu, Yàlla yebe ko wa alama aadama asmaawu kullaha. Mais lii mu ko yebe yépp, daf ni ko dama bëgg Satisfaction li ma bind ci kaw suuf, ma am ci satisfaction. Kon nit ki nekk fi lu dul wut la satisfaction di radiyallahu. Nu ne la radiyallahu bii nuy wut, bi nu koy jëmmal ci alxuraan, dañu indi benn yonent bu tudd Yunus. Yunus bi mu ñëwee, Yàlla def jën wi won na ko. Bi mu ko goqee la koy soog di yónni. Mais bi mu koy yónni, daf koy yónni ci 100 000. Boo demee ci traduction yi, dañ naan ci 100,000 nit. Déedéet, aaya bi waxul loole. Aaya bi daf ne wa arsalnaahu illa miatin alfin aw yazidunu. Dama ko yónni illaa. Illaa bi moom xam nañ ko léegi, parce que foo gis ci oto yi nu ngay wax illaa Touba, mu jëm ca mu jëm Touba. Kon bu nee moom itam dama ko yónni illaa miatin alfin, maa ngi ko yónni ci 100 000. Alxuraan bi waxul 100 000 dara, ni ak lu ko su yo lu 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 wala lu ko ëpp. Mais 100 000 bi ci la ñuy soog di xam ni waxoon na waxaat, waxtaanoon naa ko ni la ci mooy 37 bi pour que mu mën a liggéey correctement ci àddina, dafa def 100 000 ans. Li ko Yàlla jàngaloon wala alama aadama asmaa kullaha, mu koy jàngat di ko jàngat 100,000 at, muy soog di mat, nu koy soog di génne. Loolu dégg nañ ko. Bi mu koy génne it, alxuraan daf la wax yoon wi mu war a aw, ni la choisir na aadama mooy départ ba. Kon xam-xam bi ñu doon galaane yépp di ko jàngat, fii lañ ko jàngat ci aadama. Mais bi jàng mi matee, nu ne léegi nan lañ koy dence? Mooy période noo. Kon kii dafay nekk la nu mu tuddati, la domestication du savoir. Donc dañuy bi nu domestiqué xam-xam bi ba pare, dañ ko war a conserver. Ci noo lañ ko conserver. Mais ñaar yi yépp man la Afrique la nekk. Bi nu ko génnee nag, famille Ibrahima moo ko génne, parce que nu nga préparé yëpp yi ca Ibrahima. Ibrahima jàpp 280, Ali Ibrahima 280 jàppaat la ard. Nu ne la kon li nga xam ne ñoom liggéeyoon nañ ko yépp ci kaw suuf war na daje ci kaw suuf. Nu ne mais Ali Ibrahima bi dañoo am ñoom itam nu nu liggéeyee, lu nu ci man ak lu nu ci manul. Man nañu tàllal waaye mënuñu jàdd. Moo tax chaque fois que bu nu demee tàllal tàllal ba war a jàdd, Ali Imran ay ñëw yëkkati yen bi nu yenu, teg ko ci suuf, wëlbatiku leen, yenaat leen ko nu dem. Kooku mooy équipe bi nga xam ne moo nekk nii. Nu ne la équipe boobu nag, li nu liggéey yépp ñoom ñaar moo jàpp 684 jox jàppal la Quraanal Karim. Kon da ngay gis ni lii neewoon naa leen li nu tëj la mu ca Afrique, waaye bi nga xamee ni génne nañ ko, li nu génne mooy alxuraan. Kon bu nu toppeetee alxuraan comme ni nu manee na toppe li ma leen di wax, ba mu wàccee nekk wa alama aadama asmaa kullaha, fii nu ñëw wàcce ko mu nekk Tawreet. Fii nu ñëw nu ni la dañu yonent bi comme moom c'est de l'abstrait, une forme est abstraite, dañu koy dugal ci bopp, dañuy dugal ci biiram lu concret. Moo tax dañ ko jox nit, lañ ko jox mu ànd ak moom. Kon bu naan fu yonent bi ku ko jàngal ne ni Yàlla jàngale Aadama, Aadama rek la ko jàngale. Parce que li nu liggéey Afrique tëj ko, Dañu jël ay précaution ba nga xam ni bu nga lii bu ngeen ko assimiler bu baax rek, bu nu ko attaqué rek di ngeen ko dégg. Nu ne la kon kii aadama bi nekk ci biir aadama bii ak li Yàlla yebe aadama, ñaar yii lan la waxoon mooy 667. Nu ne la moo jàpp sirrul kaw nay ni secret ñaari àddina yi nga xam ni moo fi am, bu abstrait bi nu mënula laal ak bu concret bi nga xam ne ñun ci lan nekk. Yàlla di ko wax, di ko wax ci xulaa onze bi rabbi naasi ni minal jinnati wa naas. Nu ne la mais nu ne la li sirul kaw nay ni biir moo jàppaat takwiir, donc décrochement ba nga xam ne ba la nekkoon ca asamaan pour que mu wàcc ba nu ci dugalee nii nan la ne ci la décroché, mais décrochement bi it moo jàpp aaxir. Or waxoon naa leen ni aaxir bii moo jàppaat neuf. Kon war ngeen a mën a dégg ni xam-xam 13 bi Yàlla wàcce ca kaw te nu jàng ko ci leçon yële, mu nekkoon ca kaw, mu wàcc nekk 37, 37 bi mu ñëwee nekk 801, mais 801 mooy 9, parce que boo nee altis a bu amul taamar bu taa mu jox la 801. Kon xam-xam bi nga xam ni mooy bu aaxir yépp mooy aadama bii nga xam ne moo fa jiitu woon. Kon da ngay gis ni boo suivre histoire ki islam ci côté bi yonent bi wàccee, parce que islam a nga commencé ca aadama, waaye comme aadama ba Moussa dañ ko tëj, duñ ko wax. Mais kon ba nu koy tëj it dañu jël benn yonent préparé ko, mu tudd Ibrahima. Nu ne la Ibrahima, c'est le père de toutes les religions. Diine boo xam ne da ngay wékku ci benn yàlla rek, yaa nga wékk sa buum ci Ibrahima. Ibrahima ba yonte yàlla Muhammad duñu ko wax, dañuy wax rek yonte yàlla Muhammad bi ci ñun. Nu ne la yonent bi bi mu ñëwee 23 at la Yàlla wàcce alxuraan ci kawam, mu jeexal ko, contrôlé ko, génn àddina dem. Nu teg ci 100 at l'islam wër àddina bi, mais booba dafa amoon fu mu jëm rek, parce que ña waral dowal aaxir ba mu fa eggee rek islam dafa deltu ginnaaw, mel ni amatul. Muy ca tubaab ya, te tubaab ya lan la fa bàyyi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bii moom lan defee toute la science, toute la technologie. Kon da ngay gis ni bu ngeen suivre raisonnement bi rek, bu déparé ci yàlla ñëw ci aadama, bu ñëwee ci aadama day dellu siwaat ci nit ki. Kon da ngay gis ni ñaari génération nit ku ñuul la am. Génération bi nu wàccee ci aadama ba nu dagg ko ci ca Firxawna, ak sunu génération bii nga xam ni ñun noonu dañuy nekk muy la kii les noirs de deuxième cru. Mu mel ni kon da ngay gis ni nit ku ñuul ki bi nga xamee ne daf ko dagg, dafa jox nit ku tikk gi muy naar bi, mu liggéey jox ko ku weex ki, ku weex ki ñëw coloniser waat nu. Kon ba colonisation bi egsee nu jàngal nu rek la yeewu te yeewu war a commencé. Waaye bu fekkee ne dañu ñëw nu mu tuddati jàngal nu ba pare dugal ci suñu bopp ni ñun xamulu dara, nu nangu ko, en ce moment là yeeto du yeeto yeewu du mën a nekk. Te bi ni ko tubaab bi ñàkk xamee lim ci liggéey yépp technologie mënu la ci wax dara. Bu la boo ko ne luy un mun la mooy un rek, luy deux deux, luy trois trois, mu ne la ce sont des instruments qui nous permettent de calculer, waaye amul benn sens pour ñun. Kon or damay wax nit ñoom xam-xam bi nga xam ne dañ ko ci tiire moom la ñuy wax science physique.
Science physique mooy xam-xam boo xam ni danga koy gis, man ko laal. Or wax naa leen léegi ni leen fa mu fi xam-xam ba génne du bu nuy mën a laal, parce que bu fekkee ne Yàlla dafa wàcc fii, mu ñëw ci aadama fii, aadama dowal ko ba mu ñëw ba fii, nu jox ko tubaab yi, ñu bëgg ko def ci lu nuy laal ca concret ba, te ñoom dañuy war a liggéey dans l'abstrait. En ce moment là dañuy am problème. Moo tax fii ne ñoom ci seen bopp effectivement nu ngi développer une science qu'on appelle la science physique, ba pare ne naan la alxuraan dafay wax la métaphysique, mooy loo xam ne mënulu ko laal. Or alxuraan xam-xam bi muy développé moom la ñuy wax la science de la création même, parce que ni Yàlla bi mu wàccee ay gènes la teg, construire ci nit taxaw. Kon xam-xam boobu ni mu ko Yàlla rabastee, nan la nit mën a nekk, nga wëlbati ko bett ko ci ginnaawam, nga jël benn karawam coppati ko, mu yëg ko ci catu tànkam, nan la ko Yàlla defe? Boobu la alxuraan indi. Te boobu bis bu taxawee nit ñi intéressé wu ci li may wax, nu wëlbatikuwaat tàggataat alxuraan teg ko. À partir de ce moment là nit ki mën na dem fii nit ñi bëgg yépp, parce que alxuraan wax na ko: yaa mahsharal jinni wal insi in istata da ngeen a tubaab yi dañu bëgg a dem ci Mars, dem fu ne, waaye dem bi nga xam ne dañ ciy mën a dem ci dundu nit mooy ma damaa bëgg a dem Mars, dinaa ñëw ginnaaw ëllëg. Vitesse boobu nga xam ne moom la kii biy def lanu mën a gula def. Or la science génétique bi nga xam ne moom la Yàlla defe, loolu mën na ko, parce que mag ñu jëkk ña daanoonu bëgg a jóge fii dem par exemple Tambacounda wala nu dem Mali, instantanément nu départ fii dem egg, nu tudde ko la téléportation. Loolu pour bu nu man ko, il faut nu dellu suwaat ci xam-xam bi nga xam ne Yàlla daf ko indi. Alxuraan di wax télékinésie, nan la ngay xalaat jële liggéeyale sa yuur gi. Nu ne la Souleymane dafa toog, Balxiis di ñëw, nu seen ko muy ñëw, mu ni ku ma mën a indil fauteuil ba ca dëkkam. Bi nu ko indee, daf ni ko changel ma ko tuuti, ma testé ko ndax moom am na xam-xam. Ba mu ko ne kii de sa fauteuil la, daf ni ko nuroo na ko. Kon da ngay gis ni ñooñu dañ doon dàggasante ci xel. Waaye loolu nga xam ne moom lañ defoon ci alxuraan, kooku télékinésie lañ koy tudde, c'est-à-dire xel mi day jël, day wëlbatiku lu nekk 10 000 kilomètres, mu indi ko instantanément en une fraction de seconde, mu taxaw ci sa kanam. Kon bu fekkee ne tubaab yi dañuy toog naan pyramide yi nan lañ ko defaree, l'île de Pâques, statue yooyu nan lañ ko defaree taxawal ko, booba dafa fekk ni danoo duggagul ci xam-xam bi nga xam ni moom la Yàlla tàggate aadama rek. Parce que aadama bi mu ko tàggatee ba pare, daf ni ko fàttewuma ci dara loo bëgg ci àddina. Kon si tubaab yi nii nuy bëgg a demee ci asamaan si, mais Yàlla wax na leen ko man ngeen ca dem nag. Yaa maxsharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard laa tanfuzu illa bi sultaan. Ma bu ngeen bëggee génn ci cercle asamaan ak suuf, ngeen dem ci àddina yu gën a sori, nu ne la man ngeen ko def. Waaye pour ngeen man ko def, day am xam-xam ak doole joo xam ni bu doy waar rekk ko man. Te xam-xam ak doole jooju la Yàlla jàngal aadama. Kon da ngay gis ni ñun ci sunu bopp Wëlbatiku di toppe te waroon a jiitu moo nu dal. Te damay wax ni ki war a jiitu mënu la toppe. Waaye bu fekkee ni sàggan nanu ba nu yóbbu nu nuy toppe, li gën a difficile mooy nga toog ba ci ak nga am courage u taxaw ne dematuma. Courage boobu it manqué nanu. Kon nga gis ni nu ni la kon li nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci aadama, ma ne la mooy lii ak aadama ja kees ga, lii ak lii ak lii, parce que dañu jël kii dugal ci lii ak lii. Bu nu boolee ñooñu yépp ne na la muy 713, jox la ay na rahmati rabbaane. Nu ne la mais bu ci nekk boo leen kolee ñu liggéey, nga def ci 622 ak 45 ak 46, mu jox la 725, jox la xalifatu. Kon nga gis ni Yàlla ba mu wàccee maam Aadama, d'ailleurs mooy projet am. Ba mu tegee projet bi, xam nga ku bëgg di liggéey dara da nga koy teg projet. Projet Yàlla dafa woo malaaka yi ni leen inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Kon xalifa bi nga xam ne moom la ñu bëggoon a bind, moom la taxawal ci aadama. Waaye xalifa bii dan la ne boo ci taxawee, nu ne la bunti asamaan ak bunti suuf yépp ngay kepp tax téye ko. Nu ne loolu ndax mën na am? Nu ne ah kañ, nday yonent bi def na ko. Waxuma la defu ko sax mu ndànk, c'est-à-dire def ko def ba pare won nu yoon wi nan lañ koy defee ci alxuraan, ni fàttewuma ci dara, parce que man fii laa leen bëgg a yóbbu. Fii lii nga xam ne dañ ko tëj mooy Aadama ak Noé bii mu nekk 110, nekk kayda um seen pexe, pexe yanu def nan lañ koy jàngate. Moo tax may baamtuwaat lii ni la Aadama ba bañ koy wàcce, ni nu ko alxuraan indee, dañu wàcce yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, commencé ko jàngal, mais ñeenti saar lañ ko jëkk a jàngal. Ñeenti saar yi buñ ko jàngalee ba pare taxaw lu yàgg, saar yi soog di continuer. Nu ne la ñeenti saar yooyu nu jàngal mooy kees gama la doon wax ci aadama. Anam gis nga aadama dama la mooy 1, 10, 11, 12, 13, muy ñeenti étape. Kon ba nuy wàcce it ci alxuraan daf la ko indi ñeenti étape yi nga xam ne moom la nu wàcce. Lii mooy aadama kees ga. Nu ne la kees gi lu ci ne, nu ne la dafa 231 mooy xel, ak 201 mooy lu wóor, lu wóor nga yàqin, mooy nga téye ci lu wóor, nga taxaw ci lu wóor. 148 nun la kii mooy yërmande gi nga xam ne Yàlla daf ko teg ci yow. 771 bii nag mooy li ngay dellu seewaate ci man. Nga gis ni ma leen ko waxee ni ahad ëwal aaxir fii it boo xoolee ah 13 bi mu tax bi mu mooy taxaw fii, mais aaxir bi ci fii lay taxaw. Te boo jëlee te aaxir ma ne la mooy 9, nga ni jëlaat 9 bii yoon ci sunu àddina tis atun mu jox la 775. Dama leen koy tàggatal ni, parce que li ma leen di wax, man damay tënk wax yi di leen wax, mais xam ma bu ci nekk mën naa ci waxtaan weer, mais bii dama koy baamtu parce que fa nu jëm a tax, parce que damaa bëgg nga xam ngeen xam yéen yéenay kan, te yéenay kan. Waxuma jullit bi, waxuma catholique bi, waxuma ki gëmul. Damay wax ni nit ki nga xam ne Yàlla daf ko wàcce mu nekk xalifati ci kaw àddina, il faut mu xam boppam, parce que ku xamul boppam doo xam foo jëm. Nee nan ma 5 minute a ci des te ma bëggoon a wax yépp. Kon damay dellu si waat ci fanu yemoon ni Bi yonent bi nii lañu ko indee, ñaari bunt yi, buntu asamaan, buntu suuf, bu ci nekk di jàpp 1721. Ci diggante bi kaapi bi nekk, kaapi bi mooy yow. Kon ñun buñ ko bëggee liggéey, nan la ñuy def? Man ni la xoolal, damay revenir aat rek ni la góor jigéen commencé woon nan ko, ni la ku góor kii tawreet la nu wàcce ci kawam, ku jigéen kii bi nu ko indee symbole bi di Seyduna Muhammad, alxuraan la nu wàccee ci kawam. Nga jël al tawreet ak alxuraan, 653 plus 381, kii mu jox la 1036, kii 1036 moo lay jox salaasa ñett. Or Yàlla ba muy bind daf ne inni xaalixun basharan min tiin. Bashar mooy jàpp 1202, mooy bashar. Mais bashar bii moo jàpp ilmul salaasa, xam-xamu ñett. Kon lu fu nu dem rek ci ñett la nu jëm. Or fii nu tollu, diine ji benn la, dafay taxaw ci benn, xam-xamu tubaab yi taxaw ci benn. Kon des na ñett, ñetteel bi mooy wos wa nga xam ne jigéenu séréer bi daf ko doon teg ci ba njaajaay naan na ko des ñett la. Kon or boo boolee alxuraan ak tawreet daf lay jox 1036, jox la dimaaxun kamal, mooy yuur gu mat sëkk li Yàlla def ci sa biir bopp bi ba pare ni la yow yaay sama xalifa, yaa may remplacer. Bu matee sëkk mooy jàpp 1036. Nu ne la moo jàpp it xamsatun kamal, mooy juróom yu mat sëkk. Mais juróom yu mat sëkk, parce que nattukaay yi ci alxuraan da ngay gis ni nattukaay yi nit ku ñuul la. Yàlla bi nga xamee ni dafa bind kii Aadama ba pare ni malaaka yi da ngeen di kii, da ngeen koy sujootal. Iblis dafa bañ, def ni ko: Iblis, lu tax doo sujootal ki ma bind ci samay loxo? Or loxo nit ku ñuul lay compter ci loxo, moo naan benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, comme commencé ba baamtu ko juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. Naar bi du calculer noonu, naar bi ci 10 lay commencé. Bu demee ba 10 mu ne muy soog di wax ahad wa ashra, ahad ashra, sa isnaani ashra, salaasa ashra, ainsi de suite. Kon compte ni naar bi compter ak nit ku ñuul ki di compter du benn. Tubaab bi du ko ni muy compter it du benn, parce que tubaab bi day commencé 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bi ba 16 ca couple ba, muy soog di ñëw naan la 17, 18, 19. Kon da ngay gis ni ñun ci sunu bopp li nattukaay yi ci alxuraan yépp nattukaay nit ku ñuul la. Kon bu nu ñëwee sunu prochaine émission mooy 110 bi, nan lan ko tàggate ak mag ñi fan la nu aw. Damaa defee ni tey li ma leen rappelé yépp, bu nu ci engagé di ci sóobu, en ce moment là dootu leen am loo xam ne di ngeen di poser question. Maa ngi jéggalu ci dépôt bi parce que ñett yi nga xam ne moom la ñu bëgg a indi te Yàlla def ci àddina, muy nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku tikk. Nit ku ñuul, nit ku weex ki moo taxaw ci jal bi di xeex ak nit ku ñuul ku tikk ki, wëlbatiku ne pourtant avenir baa ngi ci nit ku ñuul ki. Kon yéen bu fekkee ni yéen loolu yépp doyu leen, buñ leen ko wonee ci alxuraan, won leen fan ngeen war a aw, ngeen mu ngeen xanaa kay ngeen war a wëlbatiku nag yow. Kon loolu rek ma yëkkati. Yal na Yàlla def mu muy dugg ci nopp kuy déglu. Yal na Yàlla def it muy tàppe ci xolu ki bëgg a ki bëgg a jóg. Ñun nag taalibe rek lañu. Yal na Yàlla def jox nu kartan gi, jox nu moyens yi, jox nu xel mu leer mi ba buñ leen koy jox ngeen mën ko recevoir. Foofu laa yem ak yéen, di leen tàggu ba beneen yoon. Lépp lu ci juunu da ngay xam ne ci man la rek, waaye li ma ci jublu yépp mooy nan la ñuy def ba sunu askan wi wëlbatikuwaat nekk ci kanam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
À la décence musulmane et moura musulmane, grandit dans la seule foi islamique. La vie.